Loolu mooy garantir stabilité dëkk bi.
Mais bien sûr.
Mais nag léegi nag, pour wax dëgg, la fi xew yëpp, yaa may dégg sax, président Bassirou Diomaye Faye. Mais moom la neex, am na kàddu yoo xam ne nii man du ñu nangu. Mais barki dem waa ji Ndiaye tamit ànd ak ñoom Kandé te ñu jàppoon ko fi, nu mu tuddati? Mooy le gars là, la Ndiaye là, il est très brave, enseignant bi te mu yore mouvement du Ibrahima Ndiaye. Ah, arrêté woon nañ ko fi temps yi passé, Jibi Ndiaye.
Jibi, ah oui, Jibi.
Mais Jibi Ndiaye lan lañ ko wax? Ne nañ ko yow da nga critiquer justice. Mais Jibi Ndiaye waxul lu grave.
Déedéet.
Mais chaque jour ñii dañuy saaga ay juge, dañuy saaga ay kilifa armée, ñu bàyyi leen ji dox. Loolu ba kañ? Du continuer, bien sûr. Léegi nag da ngeen di xoolal, mer leen ba naan acide, ba naan vinaigre. Yaa may dégg fii, justice du Sénégal, événement yi fi am da koy àtte. Bu ko àttewul, justice internationale da koy àtte. Jarul ngeen di napp nit ñi.
Kenn mënu ci dara.
Di teg pression fii, mu leen fi teg kenn pression.
Walaay, dëgg la.
Li fiy xew dafay leer naññ. Bakkan doomu aadama day noonu.
Déedéet.
Parce que dafa am environnement bu leen arrangé woon de bis gi nga kenn faalewu leen. Yéen nag génn ci mbedd mi di marche. Nit ñi faale, dem leen wuti liggéey. Dem leen wuti liggéey. Pourquoi nit ñi di leen nattal ay milliards? Milliards bi moom moom ko, yow nga moom ko, ñu leen koy nattal. Fu ñu ko teg loolu ay sotu?
Walaay.
Nit ñaa ngi dee ci mbënd mi, ñu war leen jox xaalis. Sénégalais yaa ngi feebar, fajowuñu. Mais des jeunes yi leen dàq jàng foofu, génnee ci université yi, amuñu liggéey. Parce que état bu leen waroon jàppale, mu leen jàppale, mu leen jox financement ci ay projet. Yéen xëyu leen, gontu leen. Mais ñiy jël di leen jox, xam nga mën naa comprendre dara nag. Ñi ci faatu, malgré li am, suñu mbokk lañ. Am na ci ndaw loo xam ne ndeysaan moom la yaayam yaakaaroon ak lu munti xew. Ak lu munti xew quoi. Kooku ñu xool ci moral. Ñu jël dara jox njabootam. Mu jaar ci transparence.
Bien sûr.
Mu jaar ci transparence. Waaw, defalee ko waaw, famille yam.
njaboot Famille bi, ndeysaan.
Parce que ku ñu yaakaaroon la. Ñun ñi ñëpp jaar nañ ci. Moo nañu dee bu yàgg ci ay xeexu politique ay sot. Ñun ñi bi ñuy nekk ndaw dara nga xeex loo xam ne xam nga cause yi da nga xamul bu baax, mën nañu ci rey.
Dëgg la.
Parce que jàpp nañu ba tàyyi, torturé nañu, lu nekk def nañu ko. Et c'est vérifiable. Yow Caporal Fall bi ñu wax ci ma, da nga maa xamul, da nga may laajte ji. Dégg nga? Da nga maa xamul, ba ma xamoon te xamee ma dama koy tappet ku Yàlla di bind. Waxuma laa Ousmane Sonko. Yaa may dégg, est-ce que léegi ñooñu ñu defal seen i ndey wala seen i paay, parce que dañu leen yaakaaroon.
Dëgg la.
Ñu ci am blessure yu grave, mun naa comprendre tam ba tey rek. Parce que suñu mbokk sénégalais lañ. Parce que bakkan doomu aadama, milliard sax remplacé wu.
Dëgg la.
Loolu mun naa ko comprendre. Mais ponkali góor bu ne léng. Mais li mooy man li ma doon xeex, fay leen ma ci sama wàll ci noos bi. Mooy yéen a ngi ci noos gi, yéen a ngi ci jet privé yi, yéen a ngi ci hôtel yi bakkane yi.
Dëgg la.
Yéen a ngi ci appartement yi rafet yi.
Yéen a ngi si soxna
yéen a ngi ci takkum ñaareel bi. Ma tam sama wàll ci noos bi, loolu kese.
Mais loolu la te nag c'est un peu vu sous cet angle, Ah ben voilà.
mais c'est une mauvaise image. C'est partisan du moindre effort loolu ay satu mooy góor gu ne yàccir yasar ne léng ñuy xëy di la nattal di la jox. Et c'est une mauvaise image bu ñu fontoo.
Est-ce que dëgg la ñu
Bu ñu fontoo, gis nga président Bassirou Diomaye Faye, dañuy waxante dëgg. Réew mi si say loxo la nekk. Waaw. Yéen mi ñii yab nañu. Te du yoon.
Dëgg la.
Dafa dul benn yoon.
Dëgg la.
Waaw. Il faut mettre fin au désordre, siffler la fin, mais de la récréation. Parce que ñoom moom président Bassirou Diomaye Faye moom moo gën a soxla ordre am ci réew mi. Parce que ëllëg moo tax, encore une fois. Ëllëg moom moo tax.
Dëgg la.
Désordre bu ñu ko bàyyee mu jàll, ëllëg moom du doon loo xam ni daf koy arrangé.
Dëgg la.
Bu ko Ousmane Sonko nekkoon président de la République, nii laay waxee, parce que nee la man je veux être un républicain.
Dëgg la.
Man ànduma ak Macky Sall.
Dëgg la.
Dama gis ñu jug ne dañuy nërmee république. Li moo tax lu bëri ànduma ak ñoom. Kon tey su ma ñëwee ne man damay def loo xam ne mën na yàq institution, te tuuti naa ci, ma koy jéem sax. Comme man damay weddi sama démarche démb ak sama waxu démb, xam nga. Parce que Sénégal, li nga xamante nii moo di li ñu am en commun mooy le souci de préserver, de maintenir le pays dans le giron de la paix et de la stabilité. Or, il n'y a pas de paix et de stabilité là où il n'y a pas de justice. Et le premier élément de la justice, la justice, c'est le fait que toutes les balances soient maintenues égales pour tous. Il ne peut pas y avoir une justice pour Massamba, une justice pour Mademba. La justice, yaa ma dégg, c'est le principe de la double implication. La loi, elle est faite par tous, elle s'applique à tous de la même manière. Mais bu amee kumba am ndey ak kumba amul ndey rek, c'est en toute jeunesse et en toute beauté le début de la tyrannie.
Dëgg la.
Waaw.
Non, grand, li nga wax noonu mu nit mënu si dindi dara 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 dara. Fu ñuy jeexalee émission bi, li ma wax rek tout le temps, am na ñoo xam ne moom da ngay def na man rek, man du ñëpp laay tontu. Na am na ñoo xam ne dañuy jaar, kenn xamu leen, dañuy jaar ci yow pour am, pour siiw ak yooyu. Man nag léeg-léeg sax sama yu baax yi ñëw, ma ne xaaral ma dimbali kenn, may ko mu siiw. Ndax loolu bonne action la, te ñun tam ay jullit lañu, léeg-léeg nga tàllal loxo kenn jàppale ko.
Ah non, Aïssatou, attends, ci télé laa toog di wax. Nga dof yi jugee fee ne di jëm ci man laa la wax. Damay avertir Aïssatou, attention. Moo tax ma wax tudd turam de.
Dama ne la jël na téléphone am woo ma, moo xool li ma koy wax. Mu jël poste di bind ci man, xam nga, di ko wërale. Dama ne dama koy porter plainte, aw ma jotam. Wala.
Dëgg la.
Damay dem, damay bañ ëllëg bu bëggee egg ci leneen. Lu ci xew, le peuple sénégalais nga xam ne lii moo tax, parce que xam naa ne maa ko gën a kan nosu de 100 000 yoon. Doful gine jàpp ko, parce que amoo droit yow. Yaa ngi dégg, xam nga tey ngay diw dinañ ko jàpp famille am. Lan la ñuy xalaat d'abord? Man lan laa def bañ may jàppee? Man damaa tox yàmba, damaa naan sàngara, damaa dem salon de massage ba defal ma war ta def wala lan bañ may jàpp, wala damaa dundee askanu kii, xaalisu askan bi, wala état dafa maa fay wala lan. Kii bu ma fontoo.
Wallaay.
Bu ma sa morom nag ma bàyyi.
Kooku daal grand.
Voilà.
Kooku daal defe naa li nga ci wax en tout cas ñoom daal ñu tur daal bàyyi leen foofu nu kii, ndaxte ñoom seen yéene la ñuy wax, waaye jàpp nit yombeewul noonu. Fi ñu jeexalee grand mooy France gi. Président Diomaye jóge na France, Ousso ngi takk bagage pour dem feelu ko le 23 septembre. Bu yooyu grand lañ ci mën a wax ak bu Diomaye beek yooyu ak ñii wëndeelu gu ñuy wëndeelu ci àdduna bi, France dégage. Léegi ñu dem keroog nga gis ñuy président Diomaye di dëgg-dëgg neexal investisseur Sénégal français pour ñu ñëw wallu si ñu, ainsi de suite. Yooyu gannaaw looñu ci mën a wax sa jànkat?
Xam nga d'abord, bon, comme on l'aura constaté, donc ñu jàpp ne l'édifice communicationnel de Pastef s'effondre. Waaw, mooy ñoom li nekkoon leur cœur de message. Xam nga communication dafa am lu ñu naan cœur de message.
Dëgg la.
Comme bu dee Ablaye mu ne soppi.
Dëgg la.
Bu dee ku nekk daal am nga luy xoolu message bi. Ñoom seen xoolu message moo doon xeex France. Lii rek lañ jaay Sénégal yi, xeex France.
Sénégal ji dëgg la.
Léegi ànd nañu ak France.
Dëgg la.
Kon tey jàppal ne loolu Ousmane Sonko ak ñoom Pastef doon wax ni ñëpp ci 10 at.
Dëgg la.
Du woon dëgg.
Dëgg la. Ça c'est la constante, France dégage.
Mooy kon dañoo dóor Sénégalais yi leen nax.
Dëgg la.
On nous a eu. Dañoo jaay Sénégalais ñu jënd jaan ci pax.
Maa la ko wax.
Wala Yokk sax escroquerie intellectuelle.
Walaay dëgg la. Dëgg la.
Parce que ils ont tout dit contre la France.
Billaay, dëgg muñ ci dara.
Tey ils sont avec la France. Du noonu ah.
Dëgg la.
Bon, léegi nag loolu ñoom la.
Waaw.
Mais man personnellement tey moom laa doon wax sànq ci njëlbéenu émission. Bon, bu ñu waxantee dëgg. Au fait Boadji moo ko doon wax, mu ne la politique, c'est la saine appréciation des réalités. Waaw, on mène la politique de sa réalité.
Dëgg la.
Du noonu?
Dëgg la.
Mënuñu nekk fii tey terrorisme am ci zone bi di avancer. Y a des théories du complot qui disent que français yi ñoo nekk ci suuf wala nekkuñ ci, xaw ma. Sama niveau d'information eggu ci, parce que amoo ci ay preuves formelles. Mais daal xam naa ne benn affaire am na, mooy ñu waxtaan ak ñoom dafa baax.